Amiin, amiin, amiin.
Voilà, donc Babacar Diop moo ko jiite, waa organisation les trois comités bu Gueule Tapée, bu Fass ak bu Colobane. Ñu leen di jaajëfal par rapport ak organisation bu nga xam ne que def nañu ko ak campagne bi. Donc démarrage campagne bi commencé na aujourd'hui au sein de la commune. Minuit jot na, ñun ñu jagleel ko bés bi mooy à nos martyrs, mooy ñi nga xam ne que pendant la résistance ñàkk nañu seen bakkan, ñu ñaanal leen Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana yu gën a kawe. Donc di wax ne que à tous les militants de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane que campagne bi tàmbali na. Lu ma ko doon waxee gars yi démb, moom laa leen ko waxee tey. Yàlla dafa def tey ñu rencontré le président du parti Ousmane Sonko tey ci suba, mu am lu ñu wax te muy leer mu dugg suñu bopp. Campagne bi nag dinañ ko defee fii Dakar ba mu saf sap soobee Yàlla fii ci commune bi. Mais am na leen li nga xam ne nag ñun duñ ko nangu. Impossible n'est pas Pastef. Xeex nañu ak nguur bi fi nekkoon Macky Sall ak doole bi mu fi am yëpp nag. Xeex nañu ba ñu génnee ko dëkk bi. Du ñii ñooñu jaaxal. May wax ne que ñun jàmm lañ bëgg, mais ku ñu nar a fekk ci yoon nag dinañ ko woon nag ñun ñooy ñan. Ñun duñ ay ragal, mosuñu nekk ay ragal. Donc ma leen di wax nag nañu téye seen bopp, nañu dem ba le 17 incha Allah, ñu woon leen nag wax dëgg-dëgg Yàlla ñan ñooy borom Dakar. Te ci commune bi nag, ci commune bi dañu bëgg victoire bu écrasante au sein de la commune. Donc may ñaan ñëpp nag, kenn ku nekk li nga mën, li nga mën a def, lu mu mënta doon, nga taxaw tem ngir cette victoire écrasante au sein de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane. Bee passé 64,7 % lañ am, bii soxla nañ lu raw loolu. Te gëm naa ne incha Allah au sein de la commune avec les trois comités ñi nga xam ne que bu Gueule Tapée madame Diakhaté moo ko dirigé, Sagna kii bu Fass Sagna moo ko dirigé, ak bu Colobane bu nga xam ne que Camara moo ko dirigé. May bantuwaat encore directoire Babacar Diop bu nga xam ne que moom moo nekk di diriger tout ce qui se fait dans cette commune, ma koy jaajëfal par rapport à la journée d'aujourd'hui. Donc ma leen wax ne nag na ñëpp nekk ci ginnaawam. À Fass na ñëpp takku ci ginnaaw Sagna, à Colobane na ñëpp taxaw ci ginnaaw Camara, Gueule Tapée na ñëpp taxaw ci ginnaaw madame Diakhaté pour la victoire écrasante. Donc lii laa amoon lu ma leen di wax, maa leen di jaajëfal, merci beaucoup.
Ci commune bi yàgg nañ ko def te miinee ko, te di ñaan Yàlla tamit incha Allahu rabbi bu nu demee ba le 17 incha Allah suñu borom may ñu ndam lu sedd guy. Bu ko defee mu doon loo xamante ni mbégte lay doon, ñu toogaat fii feetewaat ko. Di ngeen jërëjëfal bu baax a baax, di wax Kordo kontaan nañ trop nga ñëw di partager ak ñun moment yi, parce que lii mooy loo xamante ni moom la ñu bëggoon. Coono buñ ci mënta daj wala lu mu ci mënta doon rek, buñ la gisee defe naa day mel ni coono amu fa woon. Yow nag defe naa ñun ñëpp yaa ñu tette ci Pastef, ku ci ne yaa ko jël dugal ko. Tey ji bu Yàlla dogalee ñu am candidat boo xam titulaire ci liste départementale, defe naa ni sagu commune bi la. Kon commune bi yëpp nag par ma voix ma lay wax ni ñun ñëpp maasa nañ topp sa ginnaaw incha Allah, campagne la, jàppale la, doole la ba incha Allah ba ngay dugg assemblée yaag say naataangoo. Di leen remercier bu baax, di leen wax jaajëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaajëf Kodo.